Ñu jàll ci beneen tomb. Ci dars yi ñu weesu ba tey, jànge nañ ci ni nit yi jamono yi léegi ji ak nit yi jamono yi démb ñoo bokk wenn melokaan wuñ mel. Fii nit ñi di jaar jamono bii nu toll, muy dara ñoru leen lu dul alal, dara ñoru leen lu dul wërsëg, dara ñoru leen lu dul xëccoo ay personnalité, moo fi nekkoon démb ak bëkk démb. Loolu danañ ko jànge ci dars yi ñu weesu. Ndax dara loo xam ne dana soppi seenub dund lu mu mën a doon, dañ koy gàntal ca saase bu fekkee dëppawul ak seeni bànneex, te mooy ni Qurayshin doxe woon ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon usloob boobu du soppiku. Usloobu nit ñi du soppiku ci seen melokaan, du soppiku ci ni nit ki wala boog doxin wi nga xamante ni moom la yéefar yéeg ñëpp di ko dox nekk, mooy nit ki benn nga xupp ko bu mu ñëw fekk si la, mbaa nga ger ko pour mu fekk si la. Dafa mel ni xupp ak ger mooy ñaari mbir yi nga xam ne moom la fi Yàlla andi ci kaw suuf. Xamuñ beneen tariixa ñetteel boo xamante ni dinañ ci jaar pour sàkkoo ko seeni bëgg-bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee di woote, anduñ ci woote bi muy woote. Lañ jëkk def mooy dañ ko xupp ba xam xupp bi dana am njariñ wala déet. Ba mu amul njariñ ñu ger ko, ger ko ci alal ak nguur ak daraja. Waaye xupp ba amul njariñ, ger biñ ko doon ger ci ñett yooyu it, bi mu jàkkaarloo ak pas-pas bu dëgër, pas-pas ba daf koy bëmax rek mu daan. Ndax yonente bi da leen ni: giñ naa ci Yàlla ni bu ngeen faboon jant bi teg ko ci sama loxo ndijoor, fab weer wi teg ko ci sama loxo càmmoñ, ngir bëgg ma bàyyi lii mu nga xam ne moom la sama borom digal, du ma ko bàyyi, te du sama borom moo ma digal ma bàyyi ko. Ñu xamee ca ni kon pas-pas bu dëggu ci xol, kàttanam yëmut ak genn kàttan ci àdduna. Lu dara am am doole rek, looloo ko ëpp doole. Lor nañ ko moom ci jëmmi boppam, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Jullit yi nga xam ni ñoo jëkkoon a ànd ak moom it, bundu xataal yu metti ak lor yu metti dal na leen ci islaam, waaye loolu lépp delluloowu leen gannaaw. Dañoo muñ, sàkku ab yool, te xam ni Yàlla ñii muñ la àndal. Loolu ba tey ab leçon la boo xam ne ni lu ñu war a jàngale, ndax àdduna la fi jaaroon ba jàll. Léegi Ibnu Khaldun ab historien la boo xam ne day wax ni àdduna jamono bu ne sa démb mën nga koo jànge ci tey, tey it mën nga cee jànge ëllëg, ndax àdduna ni mu nuroo mi ngi mel ni ndox ak ndox niroo. Léegi lépp lu daloon nit ku sóobu aw yoon, pas-pasu jullit te bëgg a dëggal, lépp lu ko daloon ca jamono boobu, ku ko sóoboon jamono bii ñu toll nii dana la dal, la daloon kooku dana la dal. Léegi danañ la woyafal, danañ la bund xataal, danañ la lor ci wax ak ci jëf, waaye nag fa ñooña jaaroon ba jàll it, yow mii fa toll foofu ngay mën a jaar pour jàll. Wenn yoon wi rek. Déglu leen li yonent bi wax. Yonent bi nee na: lor nañu ma ci Yàlla, lor joj mësee futa lor kenn lor ju ni mel. Tiitloo nañ ma ci Yàlla, tiitloo ko mësee futa tiitloo kenn tiitloo gu ni mel. Daanaa toog maag Bilaal fanweeri bis ñëw yoo xam ne maag Bilaal duñ am lu boroomu des di lekk, lu dul loo xam ni boo ko dugaloon ci poqtaanum Bilaal kenn du ko seen. Maanaam tuuti la ñu yor di ci mos ndànk par ndànk diirub weer. Mook Bilaal loolu daanañ ko dund, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi bi mu jógee Màkka ak coono yañ ko fa sonal ak bunduxataal yaag ñàkk gam ñàkk wujji, ba mu amee jaaxle ba dem Taif, far Taif rawati. Foofu am na dars bu mu fi jàngal. Dars bu mu jàngal mooy ab jullit bu pexe yépp jeexee, mu xool xool xamul fu muy jaar, na dellu ci Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jaaxlee Màkka, am yaakaar ci waa Taif, dem Taif, ñooñu raw waa Màkka ci ak gàntal, ba bunt yépp sakkee, dafa dellu ci Yàlla, daal di ñaan ñaan gu siiw googi muy: allahumma inni ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala almaxluqin. Yàlla, yow de laay jàmbat nii ma néewee doole ak nii ma néewee ay pexe ak nii ma nit ñi woyafale. Loolu yow laa koy jàmbat, yow Yàlla. Kon loolu ab dërs la bopp dañ ciy dégg ni jullit saa bu demee ba gag, xool bunt yëpp mu sakk, na delluwaat Yàlla. Yàlla rek moo mën a sakk jaar bunt yi, won ko ab bunt bu mu jaar jàll. Loolu ab dërs la bu ñu war a jànge foofu.